Mbàkke Abdourahman di ko nuyu, di ko ziyaare, te fas yéene ñëw ak yéen ci jataay boo xam ne benn la ci jataay yéen façon fii ci jàkka ji. Ñu waxoon bu ñu àggee ci 21 fan, insha allahu taala danañu boole mboolem laaj yi nga xam ne mbokk yi doon nañ ko laaj, ñenn ñi di ko jaarale ci groupe bi nga xam ne moom la njaboot seq muy Daaru Ibaadati, ñenn ñi di ko jaarale ci lajna bi nga xam ne ñoom ñoo doon saytu laaj yi, muy te Sëriñ Cheikh Omar Diop jiite ko, ñenn ñi di ko bind di ma jox ak di ma woo. Ñoo xam ne bu ñu àggee ci bis bi insha allahu taala dana dajale yëpp, lépp loo xam ne xaj na ci waxtu wi rek insha allah danañ ko tontu. Bi ñu ko boolee nag toll na ci 45 laaj. Kon ñu fas yéene tàmbali ci laaj yooyu. Képp koo xam ne andoon nga ci ab laaj, bu fekkee teew na ci jataay bi mën naa teewlu, bu teewul ci jataay bi mën naa teewloo fa mu ko jaarale woon, ndax mbooleem barab yi nga xam ne laaj doon na fa jaar yëpp incha allahu taala tontu yi dañ fa jaaral. Muy Ndiobène TV di surtout Cheikh Omar Diop boobu nga xam ne ñu ngi ko jaarale ci YouTube wala ci Facebook, bu dee Facebook Serigne Omar Diop .com, bu dee ci groupe bi nga xam ne moom la yenn laaj yi jaaroon rek muy Daaru Ibadati, incha allah taala dañ ci jàll direct. Kon dañuy jox seen Mbàkke mu nuyoo mbokk yi, ñu doog a tàmbali laaj incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp ak ñëpp ñuy dégg sama kàddu, di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa bërëb bi, njabootu Cheikh Omar, di ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, bokk ci li ñuy dundale weeru tedd wi di Ramadan. Ñaan sunu boroom yàlla na barkeel yëngu yépp ginnaaw bu mu ko nangoo. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew, di nuyu bu baax ni ko sëriñ bi doon jàng waxe léegi ne njabootu Alxaaji Mbàkke Sàmbu lañuy cërale bis bi, te ñoom ñuy ay xarit di ay wëllëre. Ñu ngi leen di siyaare bu baax sëriñ Ousmane, sëriñ Masayar ak mbokk yi nga xam ne yépp ñi ngi ànd ak ñoom, di ànd ak ñoom mbégte mi, di ñaan sunu boroom lépp lu ñu fi yëkkati mu doon luy jariñ te yàlla nañ ci yàlla jariñ. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Kon xam naa mbokk yi li nga xam ne baaxoo na ko rek, bu amee fi mu dal di def ci moom ab tënk ci ab xamle. Li taxoon àgguñu ci loolu ngir waxtu wi xat na. Te sëñ Mbàkke Abdourahmane nekk na koo xam ne ci jataay yu mel ni boo fi tuddee aw turam, turam mën naa yóbbaale lépp loo xam ne bëgg nga koo xam ne ci moom, ndax yàgg koo dégg, ndax ñëpp xam ko ci li nga xam ne ci lañ ko xam. Moo taxoon ñu gàttal ko noonu. Kon sëriñ bi, laaj bu njëkk bi mooy kii nee na ku ñu dénk xaalis, ndax danga ci sañ a faj sa aajo bu fekkee wóor na la ni saa bu ñu ko soxlaa danga ko mën a delloo ci saasa?
Ndénkaane ku ñu wóolu lañuy dénk. Bokk na ci màndargay wóor nag luñ la dénk nga ñoŋal ko ba seeni waroom buñ ko soxlaa jote ci nañ la ko dénk. Loolu nag dafa dàqoonteeg jëfandiku ci ndénkaan. Lu mel noonu li ci boroom xam-xam yi wax mooy képp ku bëgg a jëfandiku ci dénkaan na tàggu boroom ba mu may la ci ndigal. Ndax loolu mu wax ne wóor na ko ne su ko boroom soxlaa mën ko delloo, da ko foog rek. Ndax bu fekkee ne soxlaa taxoon mu sànk loola, daa am yaakaar ci ne bala ko boroom soxla dana mën lijjanti leneen, yaakaar jooju mën naa bañ a dëgg.
Te su boobaa kóolute ga newoon ci moom ba tax ñu di ko dénk da koy ñàkk. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ne ku ñu dénk dara nga soppax ndiku ci lu dul boroom yëg ko, atteeb ku siif alal jàmbur, atteeb ku siif alal jàmbur la. Su boobaa nag soo cee soppax ndikoo, bu fekkee lu mel ne ku doon yaxantu la ba am ci bénéfice, bénéfice ba du dagan mukk féeg delloowoo boroom alal ji alalam. Soo ko ko delloo nag bénéfice bu mu yàqu moom, ndax su pertoon yaay fay. Waaye teewut boroom xam dañuy wax ne loolu sax bénéfice boobu nga saraxe ko ngir bàkkaar bi nga def ci jëfandiku ci alal jàmbur jum la digal, nga saraxe ko ndax Yàlla jéggal la bàkkaar boobu, moom lañ gën a taamu. Donte boo ko lekkoon it sañ ko ko lekk ndax yaa ko liggéey. Kon nit buñ ko dénkee dara bu ci bëggee jëfandiku na tàggu borom, su ko joxee ndigal mu jëfandiku. Loolu mooy tax bu ëllëgee bu waxtu fay jotee, bu Yàlla dogalee leen xew dana xam ne maa ko joxoon ndigal, kon lam ci àbboon Yàlla dogal lijjanti ko gudd waaye yëgaloon na ko.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Laaj ñaareel bi mooy kii nee na lan mooy àtte koo xam ne dafa def benn ci yi nga xam ne ku ko def kafaara lay war, mu def ko ba noppi kafaara woo.
Mooy ko xëtt ndigal, mi ngi mel ne ndigal Yàlla santaane ku ci bàyyi benn rek farata la, kafaara waajiba la. Ku ko bàyyi bàyyi nga farata. Farata nag saa yoo ko bàyyi am nga bàkkaar. Bàkkaar nag Yàlla da koy topp jaam ñi, bu ko tuubee mën na koo jéggal, waaye bu ko tuubul bu yomal xaamee dañ koy bàyyi ak mbirum Yàlla. Bu neexee suñu borom mu jéggal ko, bu ko neexee mu mbugal ko. Waaye daal képp koo xam ne am nga ndigal lu la dab te jëfandikoo woo ko, am nga bàkkaar. Bu fekkee ne moo ngànt ci ñàkk a jëfandikoo, am nga bàkkaar ci xëtt gi nga xëtt ndigalul borom bi subhaanahu wa taala. Te kafaara yooyu di war nit nag Yàllaa ko santaane, ku def lu koy waral daa war a kafaara. Kon su ko defut am na bàkkaar boo xam ne diggam ak borom la nekk subhaanahu wa taala.
Jërëjëf sëñ Mbàkke. Laaj bi topp kii nee na ndax dana dagan ñuy jouer ay théâtre yoo xam ne dañ koy jéem a lëkkale njàngaleem lislaam ngir di ci yee gone yi di leen ci seen wàllu diine, ndax ñi nga xam ne dañ koy def ci geneen wàll di réeral gone yi, ndax kon koo xam ne am nga pas-pasu yee gone ci seen wàllu diine sañ nga ko jaaree ci wet boobu wala déet?
Waaw, xam nga théâtre moom misaal la, lu fi yàgg la ci àdduna. Dee su ko jox benn àtte, waaye lañ koy àttee mooy la ca lañ cee def. Ku koy def di ci wane lu am njariñ, di ci wane lu baax, lu baax la su boobaa. Waaye ku koy def nag di ci jàngale ab safaan wala nga ci woo nit ñi ci ab safaan, yaa ngi def lu bon. Boo demee wax sax man ne jamono joo xam ne ñëpp dañuy jëfandikoo jumtuwaay boobu ngir yàq, day war teef kon su boobaa ci jullit ñi ñu jëfandikoo ko ñoom ngir defar. Dañ ko war a jëfandikoo ngir defar, rawatina bu dee loo xam ne niñ ko xamee bu fekkee ay gone daw lañ ko jëmee ñoom, jumtuwaay bu ñu leen di jàngale daa bokk jumtuwaay yi ëpp solo ngir jàngale li nga koy wan mu doon lu mu teg bëtam di gis jeexit yi muy jur. Ndax daanaka théâtre yi li nekk ci société dañuy wane la ca baaxut nag, dañoo war a wan nit ñi ne baaxut te lii lay wàññi. Waaye safaan bi mooy dañuy fekk lu baaxut ñu di ko rafetal, fekk lu baax ñu di ko ñaawal. Loolu moom jëf ju ñaaw la, jëf ju bon la joo xam ne dañ ko war a moytu. Waaye jëfandikoo ko nag ngir jubbanti ci jumtuwaay yi baax yi ñu mën a jàngalee ci la bokk. Te jàngal nit ñi nag dañ koo santaane, yee leen, yar leen, te bokk na ci gën a baax ngir loolu. Waaye fii ci suñu réew nag dafa mel ne xalaat yi mu bàyyi ko ci ñoom duñ nit diine, xamuñ dara ci diine. Bu ma waxul sax ne am na ci ñoom ñoo xam ne noonu diine lañ, ndax li ñuy def da nga yëg ni màbbu diine ngi ci biir. Fekk loo xam ne diine na noppoo na yàgg, ñu bëgg ko woyofal ci kanam nit ñi, wan la ko ci anam goo xam ne day mel ne lu ñaaw. Loolu ci ñaaw te fii la bokk. Man Yàlla dogal na mas naa cee waxtaan ak genn kilifa ci jiite télévision bi, boobu dafay ñëwoon, fekk booba la ñuy door a dawal théâtre boobu ñuy wax Almuda, nga xam ne benn dong daara boo xam ne day tuuranke métti bu ne di ko dal, ba mu foree bee loterie ca la mucce ca tumuranke googa doxe ci jekk ak sëñ daara boo xam ne ñaawte fépp ñu koy def. Ñu dajee dama ko ne théâtre lu baax la, waaye nag daa war a tegu ci yoon. Tegu ci yoon mooy daa war a wane li nekk ci société bi.
Dëgg la, xëy na am na ci société bi ay sëñ daara yu jaarul yoon, waaye am na yu jaar yoon. Kon booy théâtre da ngaa war a wane sëñ daara bi tegu ci yoon ni muy mel, ay résultats yi muy am, génn fee nag foo sëñ daara bi nga xam ne nit ñi dañ ko war a moytu. Mais yéen da ngeen a wane benn sëñ daara, loolu mooy li muy tekk ci yéen mooy Sénégal sëñ daara bi fi nekk nii la mel. Génne dong boo xam ne it jàng alxuraan la nekk di tumuranke di torox, ba mu ci bëggee mucc daa dem carte. Mais leen li gën a jullit ñi gën a fonk muy alxuraan karim, moom ngeen wax ne day toroxal nit, li yàlla ne araam na moom ngeen wax ne boo bëggee tekk di ma def. Mu lay ay lay bari wax ma ne ma société bi ko buy publicité la moo ko defar lu fay ci xaalis bari ba télévision bi jotuñoo xool la ci nekk, waaye xam nañ ne njuumte la nangam nangam. Kon am na ci yoo xam ne ay jublu la. Bu baax nag kon jaadu na ci jullit ñi it yu mel noonu ñuy wut ay xale di wut ay former ay nit ci yu mel noonu ñoom itam ñu xam ne leneen am na te loola gën it te loola war a am. Loolu daal lu am solo.
Jërëjëf sëñ bi ci tontu bu leer boobu ak ci leeral yu am solo yooyu. Laaj bi topp kii naan lan mooy àtte sëriñ boo xam ne am day yittewoo mbirum taalibe bi lool ci wàllu addunaam la, lépp loo xam ne taalibe bi ma ngi ca daanaka li mu war a ak sëriñ ci taalibe na la ko cay aajowoo di ko saytu saytu bu mat sëkk. Waaye nag saytu boobu da ko yemale ci mbirum diineem, mbirum addunaam da ko yemale ci mbirum addunaam, waaye bu dee mbirum diineem daa mel ne yoon ci loolu lan mooy àtte.
Kooku du sëriñ. Ab sëriñ moom cosaanam diine la. Bu ko defee àdduna ay tool la yoo xam ne da ciy jaar ngir defar addunaam, defar diineem. Waaye bu dee diine àdduna ji rek jëkk moo ko ci soxla, kooku ku dajeeg ay nit bëgg leen nax rek la, fexe bañ defaral ko addunaam, bu yemal xëyamee ñu nekk fi di xuloo. Waaye ab sëriñ diine koy tax a jóg. Yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Sëriñ mag bi radiyallahu anhu ba muy jàngalee taxawaayu sëriñ loolu la waxoon: ku bëgg àgg ci yàlla na dem jëbbal boppam ku àgg te mën a àggale. Koo xam ne boo dikkee taxawaayam ci yow mooy dañ la wamat ci xam-xam, wamat la ci jaamu yàlla, tàggale la ak ay baax yu baaxul, ay aada yu baaxul. Ba dee kuy lijjanti àdduna kese kese ngeen seq moom, ñaari nit ñu naxante ngeen.
Jërëjëf sëñ bi, kii nee na ndax ndox mi nga xam ne dañ ko teg ci wanag ngir ñi aajowoo wanag bi bu ñëwee mën koo jëfandikoo, ndox moom ndax dagan naa jàppe?
War naa man dagan bu soppikuwut. Li am solo moom foofu dañ ko war a xool rek, maanaam nekk gi ci wanag wi tekkiwut ni bu xasee nekk baaxut. Waaye nag melokaan wi ñu soxla ndox mu mën a jàpp mooy ndox moo xam ne na ko yàlla binde daa des mel noonu, caf ka ga, xet ga, couleur ba dara soppiku ci. Mbaa boog li ko soppi moom ndox kenn mënu leen tàggale te kenn du leen boole, dañuy jekki-jekki di ànd. Xëy na nag foofu li moo tax moytu mooy ñaare barab yi ñu def ci wanag yi, ñaare nit ñi dañ ciy sotti ndox rek génn, xale yi day ñëw dugal ci pot bu niin, dugal ci pot bu taq, ba day mujj ndox mën naa soppi. Ndox moom waxuma la jàpp, waaye dem wanag sax mënu ko. Ndox bu xasee soppi ko mënatu dem wanag, ndax ndox mi ñuy jàppee moom la ñuy laaboo. Boo demee ci wanag yóbbu fa ndox mu saf saabu mbaa mu niin, boo raxasoo set nga de waaye laaboo. Ñaar yooyu bokkuñ, set ak laab bokkuñ. Set moom ndox mu am saabu mën na ko def, waaye laab nag ndox mutlaq moo koy def, ndox moo xam ne soppikuwul. Moo tax yu mel noonu mën na bàyyi xel. Du rek sax maanaam ne jàpp, waaye laabal ci boppam bu ndox mi nii ne mbaa mu soppiku wér mënatu. Kon yu mel noonu jar na bàyyi xel. Daf ni mag ñi daan def, nga xam ne kenn ko da ngay am sax satala fonk ko lool, du ngeen sore ñaare, doo bëgg gën a jege ko, ndax li ci aju daal rëy muy jaamu yàlla. Dañ ci jàpp, waaye boo soxlaa wanag ci ngay dem. Ñu bari nag duñu xàjjale ñaar yooyu. Ndox mi ñu jàppee mbokk yi, léeg-léeg damay faral di wax ne man ndoxum naan léeg-léeg moo gën a yomb ndoxum jàpp ak dem wanag, ndax bu niinee wala mu sopp suuf wala mu soppi ko ci ay limon yooyu mën naa naan, mën su ko naan soo ko bëggee, waaye mënut a jàpp, mënut a dem wanag. Yooyu mën naa xamee bu baax a baax. Kon di fonk yooyu mbaa boobu bu fa nekkee it ñu di ko tëj, di moytu gone yi di ci jëfandikoo, nañ leen juboo, ndax ñoom xamuñ. Fexe ba muy làpp bi ci des it ndox moo ci jël nga xool ko yow bu baax ba xam soppi ko wala soppi ko bala nga koo jëfandikoo. Bu soppi ko nag dara nekk ci nekk gi nekk ci wanag yi du caami dara.
Jërëjëf sëñ bi, kii nee na lan mooy lu ñu sib, mooy lan ak lan moo di àtte?
Waaw, xam nga attey lislaam yi dafa seetlu ko juróomi xaaj. Daa am lu war nga xam ne ku ko def def nga ndigal, am nga tuyaaba bu yàlla taxee, boo ko defut te amoo ngànt am bàkkaar. Am lu xaraam loo xam dañ ko war a bàyyi moom, Ku ko def te tey ko te amoo ngànt, da ngay am bàkkaar. Soo ko bàyyee ngir Yàlla am tuyaaba. Am nag lu ñu sopp, dañ koo digle waaye forcé wuñ ca kenn. Ku ko def ngir Yàlla am tuyaaba, waaye soo ko bàyyi woon doo am bàkkaar. Am nag lu ñu sib, mooy dañ ko tere waaye tere ga tarul. Boo ko defoon amoo bàkkaar, waaye soo ko bàyyee ngir Yàlla am tuyaaba. Amit lu dagan loo xam ne daf gi ak ñàkk def gi ñooy am. Def gi amul tuyaaba, ñàkk def gi amul bàkkaar. Waaye nag mu baax yéene dana ko soppi def ko muy mandub. Masalan tey boo tiimoon aw ñam di xewlu lekk mu baax la boo ko aajowoo, waaye boo ci yéenee am kàttan mën a jaamu Yàlla day soppi ku nekk mandub. Boobaa danga ci lekk ba noppi ñu bindal la tuyaabay jëfandiku, ndax yaa ngi sabab lu luy tax nga am kàttan mën a jaamu Yàlla. Waaye bu fekkee nag yéenewu ci dara lu feesal sa biir rek nag, loolu mooy mu baax, mooy def gi amul tuyaaba, bàyyi gi amul bàkkaar. Kon makruh mooy loo xam ne dañ koo tere waaye tere wuñ ko tere taral. Def gi bàkkaar nekku ci, waaye soo ko bàyyee ngir Yàlla am tuyaaba. Def gi bàkkaar nekku ci, waaye soo ko bàyyee ngir Yàlla am tuyaaba. Loolu mooy makruh.
Jërëjëf sëñ bi. Laaj bi topp, kii nee na soxna soo xam ne jigéen joo xam ne dafa am yéene woor, waaye ci fajar bi dafa sikk sàkk ci njël la, sikk sàkk na ndax laab na wala déet. Sikk sàkk boobu noonu bàyyi ko bu bët setee, kooku lan moo doon àtteem?
Koor deesu ko tabax ci sikk sàkk. Moo waral ñuy wax ne la suñ seeni woon weer yi feeñul, waaye wóoru la, xëy na mën naa mu feeñ feneen da ak seegut, suñoo wax ne naa yéene woor, su fekkee ne weer yi feeñ na ma woor, bu feeñul ma door lekk. Moom da nga war a am yaqiin door a woor. Kon soxna soosu li jaadu mooy njëkk fajar, fajar njëkk jàpp di jot, daa war a yeewu seet bopp. Bu seetee boppam mu leer ko ne laab na, mu yéene woor. Bu laabut mu bañ ko yéene, ndax cam sangu gi moom du ci sart. Nit ki bu setee rek sañ naa yéene koor, bu sanguwut it koor bi dana baax. Waaye nag buy nattable vérifié wu ko ba asamaan set, bis booba koor ga du baax, ndax yéene ji jiituwul fajar. Donte lépp bu xëyee lekkut naanut it, duñ ko mën a jàpp woor. Bu fekkee moo ko tey it nag daa war a jàpp bis bi ndax wormaal weer wi, te du tee bu weer wi dee mu fay. Bu fekkee nag asamaan daa set, mu door a am yaqiin, ci la gis ne set na léegi nii, loolu bis boobu sañ naa lekk, sañ naa naan, ndax wóorloo wuñ ko. Waaye daal liñ bëgg mooy ab jullit bu jigéen bala tëdd ak bu yeewoo war naa seet boppam ndax laab na wala laab, ndax bala tëdd bu seetee boppam fekk ne set na mu mën a sangu julli timis ak gee. Bu yeewoo njël xool boppam, waaj ba waaj ngir mën a julli moom itam. Ak bu dee koor ci woor rek, koor lañ nekk, mu mën a fas yéene ngir woor. Waaye warut nelaw ba asamaan set ci rek mu door di xool boppam, fekk mën naa am setoon na ci biir guddi gi, woor waroon na ko te sàggante moo tax defu ko. Loolu moo tax bàyyi.
Jërëjëf. Sëñ bi, kii nee na koo xam ne dafa am yéene tukki, dafa bëgg a tukki ba tax mu toog kooram. Léegi nag mu dem ba am tukki ba am ngànt, warul tukki. Nan lay def, lan moo doon àtteem?
Waaw, xam nga tukki bokk na ci yi tax nit sañ a dog kooram, waaye daa am ànd ak i sart. Bokk na ci sart yi nga jógee ci kër gi njëkk fajar di jot. Bu la fajar fekkee da ngay woor. Kon ki bëgg a tukki ci bis boobu muy dem du ko woor, na fexe bala ñoo wax jàpp jot na mu génn dëkk. Waaye bu la leeroon ne suba ngay tukki, ndax dogg nga ci sax nag, waaye nag da ngay julli suba door dem, bis boobu da ngay woor, doo ko sañ a dog. Loolu benn la ci, da nga fi jógee njëkk fajar. Ñaareel ba, tukki bi day doon tukki bu dagan, li ngay def it lu baax, lu farata la, mbaa boog lu ñu soppal, mbaa lu baax la. Ñetteel bi, na mat masaafatul xasri, na doon tukki bu sori nga xam ne sañ ngaa wàññi julli. Ñeenteel bi mooy fa ngay jëm boo àggee bul fa def ñeenti fan, waaye dëkk boo àgg te di fa def ñeenti fan doo fa sañ a dog sa koor yi, moo wàññi julli ñoo bokk àtte yi. Kon ki nga xam ne dafay jógee bis bu njëkk bi nga xam ne ci lay tukki, su fekkee ne bis bu bëgg na koo dog, na génn dëkk bi balaa jàpp jot. Waaye ba bu jàpp jotoon mu fanaan ba asamaan set, bu fa mutit, waaye fi la xëy asamaan set na ko ci dëkk bi, bis boobu da ko war. Léegi nag bu ko wóorul, loolu bokk na ci li ñuy tuddee Li ñuy tudde ta'wilul xarib, daa jàppoon ne lim def sañ naa dog, moo tax kooku fay rek moo koy war, kenn du ko sant muy kafaara, ndax lim def ni am na lay wu tegu wuñ xam wu xel nangu boo xam ne moo ko tax bañ a woor. Boobaa danañ ko nangul ngànt loolu, waaye nag day fay bis bi.
Bi laaj bi ci topp xam naa du sori boobu, ndax dafa wax ne koo xam ne dafa xëyee kooram ba noppi bëgg a tukki tax mu dog, ndax dana am sañ déet?
Loolu tontu naa ko ci biir, mooy ne ki nga xam ne daa bëgg a tukki, bis bi nga xam ne ci lay tàmbali tukki, bis ci des moom sañ naa ne rek du ma woor suba, bu xëyee ne ci dëkk ba mu nekk dox yitteem. Waaye bis bi nga xam ne ci lay génn këram di tukki, bu fekkee bëgg koo boole ci koor gi, bëgg te woor, na génn dëkk bi balaa jàpp jot. Waaye su ko waxtu jàpp fekkee ci dëkk bi moom, bis boobu da ko war a.
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci leeral yooyu. Kii nee na lan mooy àtte koo xam ni dafa dog kooram dafa lekk ci bëccëgu weeru koor te tey ko, ginnaaw moom xam na ni moom fay war na ca, kafaara war na ca, waaye ndax des ci bëccëg bi da ko war a jàpp wala déet?
Da ko war a jàpp ndax dafa xotti war may Ramadan. Waaye nag bu lekkaatee yi nag benn kafaar rek ci war ndax yàqu ko nag. Waaye am day am bàkkaar bu dolli ko ci li bàkkaar bi. Koor ga yàqu na, waaye daa war warumaal woon ba fay ko kafaara.
Sëñ bi, kii day laaj maanaam xadis bi: ballighu anni walaw aaya.
Loolu lenn la ci wax yonent bi islam yi waxoon. Ñaari déggiin waroom xam-xam am nañ ko ci jot li leen ma walaw aaya. Aaya ji am nañu ko jàppe aaya bu alquran, day yóbbaale sunna yonent bi. Kon képp ku jot dara ci alquran wala sunna, xadiis yonent bi alayhi salaam, xam ko, war nga koo jëfe, waaye war nga koo jàllale koo xam ne aggut ci moom te nga mën ko ci àgg. Am ñu ko firee lu am njariñ lu ngeen dégg ci man, muy xekkam yeeg yu demee noonu. Am ñu firee aaya ji loolu, baatu aaya bi. Su boobaa day mel ne ay xikam yu bàyyi ko ci yonent bi, ay xadis. Waaye li gën a lëng mooy wax ci njëkk ji, wax ne aaya bu bàyyi ko ci man muy ndigalu Yàlla yi ëmbale na xadis, ndax xadis day leeral aaya. Kon ku jot dara ci alquran xam ko, wala ci xadis nga xam ko, jëfe ko war na la, waaye jottali ko kooku mën a jot lay war. Kon kenn ku ne am na ndigalul lim xam ci lu baax mu fexe ba àgg fu mu àggut, ndax waxoon na ca xajatu wadaa ne li yuballighi shaahidu minkumul ghaib, moom maanaam mu soreewul ku teewe mbir mii dégg li ma wax fii, koo gis fekkewu ko na nga ko jot. Woote bi lislaam bi loolu la. Fu waay nekk loo dégg ci lu baax rek, bul ne dégg naa lu baax lii kon maa ngi koy jëfandikoo, waaye nag sama yoon nekkul ci ñeneen ñaa kay. Sa yoon nekk ci ñeneen ñi, war nga leen a jottali woote bi Yàlla bi, ndax ndigalu Yonent bi alayhi salaam. Ku teew na jottali, na ko jottali ku fag teew yi mooy kon ku yëg barab la jóge woon ci Yonent bi alayhi salaam, moom lay jottali. Kon jataay bii sax ñi teew masalan tey ku fi nekk xamee fi loo xam ne diine la, boo gisee koo xam ne xam nga ne war na koo jëfe te xamu ko, war nga ko jottali. Li am solo mooy na leer, na leer naññi, loo ci leer, lu la ci leerul na nga ko leerlu bala nga ko jottali, ndax bañ nga yóbbu ci jottali loo xam ne am lënt la, wala nga ne diine ko wax te fekk diine waxewu ko noonu, yaa ko déggul noonu. Waaye na nga ci am lu leer, waaye loo ci am leer nag waroo koo yemalee ci sa bopp, waaye da nga ko war a jottali ñeneen.
Waaw, jërëjëf sëriñ Mbacke. Kii nee na lan mooy àtte ab baykat boo xam ne dana jafe ci moom lool mu boole mbay mi ak koor gi, te bu bàyyee mbay mi as ndiir mën naa yàqu, kooku lan moom lan lay def?
Man gëwma loolu sëñ bi, gëwma ne nit ki day wax ne bu munta boole mbay mi ak koor gi. Li ma xamoon ci mbay, kenn du xëy suba ba jant soo di bay. Bay moom li ci nit ñi xamoon naka jekk ay diggante la, te bu Yàlla dogalee mu metti it mën na bu xëyee ba bëccëg mu wàcc, bu subaa mu defaat noonu. Jàpp naa ne balaa mbay mi yàgg benn mu àgg wala koor gi jeex nga dal sab liggéey. Waaye doonut loo xam ne dañ naa la tey tey nga def lépp ba mu yàgg. Loolu jàpp naa ne mënta nekk. Kon nit ki mën nay woor di liggéey, te loolu war a am sax na, ndax bu fekkoon dañ lay wax ne la liggéey bi day laaj fajar ngay dem ba jant bi soo doo wàcc benn yoon, loolu naaj wu tàng mën naa metti. Waaye gaw ma ne baykat yi ma xamoon noonu la ñuy bay.
Daa am ay heure yu ñuy xëy am di wàcc di noppal. Yu bari sax bu nawet masaan du bu dee koor dañuy xëy waaye duñ gont, dañuy xëy xëy mu naaj nag buñ gontee ñëw. Loolu ñuy xëy mu naaj boo ci defee yitte la gën a ñor ca lay yàqu ci tool bu mën nga ko sàmm, boo dikkee dallu bu subaa nga xëyaat. Xëy na foofu li ma ta leeral mbokk yi mooy liggéey. Liggéey bokkul ci ngànt yi tax ñu ne nit ki sañ naa dog kooram ngir ab liggéeyam. Loolu moom amul kenn ci borom xam-xam ko wax. Liggéey du ngànt, nit ki daa war a liggéey. Léegi nag su Yàlla dogaloon nga xëy liggéey, liggéey ba metti ba digg ba ca jot nga mar mar woo xam ne nar nga xam, sañ ngaa dog. Booba dogoo ngir liggéey ba, da ngay dog ngir mar wu metti. Mar wu metti bokk na ci yi tax ñu may nit ki mu dog kooram. Waaye doo wax ne tey kat bis bi daa nar a metti, damaa nar a sonn, kon naa dog mu woor. Loolu dañ koy nuróoleeg ku ne woon bis sàngam damaa baaxoo siburu, bu tisbaar jot rek dinaa siburu, kon nag bu ma xëyee dinaa ndékki benn yoon. Boo ko defee da nga fay kafaar. Waaye nekkal ci la ngay nekk, bu la ngant la dabee nag nga dagg sa koor, subaa doo am bakkaar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na ndax dana dagan ci góor muy jaxasoo soxnaam ginnaaw bi nga xamee ni laab na ci mbërëg te sangoogul?
Déedéet. Borom bi daa waxoon ne fa'taziluhunna fil mahiid, waaye dajaa tegoon ne bu ñu setee te sangu, wala taqrabuhunna hatta yathurna, mooy bu ñu setee. Mu teg ci fa ida tataharna, mooy bu ñu sangoo. Kon kenn du joteeg soxnaam te sanguwut. Xëy na dinaa leeral nag ne li may tontu ni man ci mazhabu imam Malik la koy tënk. Xëy na du ñàkk yeneen i ngër yi ci wax leneen, waaye li may tontu lépp moom ci mazhabu Malik la, insha allahu taala. Ñu bàyyi xel lool. Kon ci mazhab bi, jigéen boroom këram sëñ te jotee moom bu setee ci mbërëg te sanguwut, ndax fa idaa tatahharna bi mooy bu ñu sangoo. Kon bu ñu setee te sanguwut, donte dañuy wax sax ñoom ne bu setoon ci mbërëg mi amul ndox, bu julli jotee day tiim, waaye tiim boobu nag boroom këram sëñu caa jote moom. Kon tiim bi mën na cee julli, waaye jote moom faw day laab ci ndox mu door a sañ jote moom. Boobaa sax dañuy wax ne balaa sañ jote moom day am ñetti ndox, ndox moo xam ne jigéen ñi dañ ko sangoo léegi, ak buñ joxe sax ba noppi ñoom ñaar ku ne am la mën a sangoo, ndax kenn du ne ci ak laab di ko toj ci loo xam ne boo noppee doo ko mën a labal. Maanaam kum leeroon ne bu jaxasoo soxnaam tey bu noppee doo am ndox mu sangoo, du dagan muy jaxasoo soxnaam. Daa war a nekk ba am ndox mu doy, soxna si sangu, ñu jaxasoo amaat luñ mën a sangoo moom.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj maanaam aaya bi: a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, inna allaziina yaktumuuna maa anzalnaa minal bayyinaati wal hudaa min ba'di maa bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaa'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun.
Waaw, aaya ji de li ci boroom xam-xam yi tafsir wax ne yahuud yi, boroom xam-xam yi yahuud yi ci ñoom la wàccoon. Ñoom ñi nga xam ne gisoon nañ ci Tawraat luy dëggal ne yonent Yàlla Muhammad ndawul Yàlla liñ leen digoon la. Bañ jàkkaarloo moom gis nañ ay màndarga yu firnde loola, loolu lépp ñu nëbb. Wala mu ne ñi nga xam ne dañuy nëbbu li Yàlla wàcce ci ay bayinaat yuy firndeel ak njub gi ne ci lislaam, ginnaaw buñ ko leeralee nit ñi, ñu jàng ko ci seeni téere xam ko ne cell, nga xam ne téere boobu ci Tawraat la jub, ñooñu Yàlla daf leen di rëbbu. Rëbbum Yàlla mooy xañ leen yërmandeem, boole ko toroxal leen aku meram, loolu mooy laanatullah. Te it allah ay noona yi dañ rëbbu ñi nga xam ne ñëpp ñu baax lañ, di tënku ci ndigal Yàlla yi, buñ déggee ñooñu dañ leen ñaan Yàlla, ndax dañoo waroon a leeral te leerul. Borom xam dañuy wax nag ci yahuud yi la wàccoon, waaye duñ ko yemale ci saw si, ndax dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab. Duñ wax rek ne yahuud dong lañ rëbb, waaye képp koo xam ne Yàlla jox na la xam lu leer nga war ko jot li nit ñi jariñoo ko, nga nëbbu leen ko, ak lu mën a tax nga nëbbu leen ko, da ngay dugg ci biir maanaam aay. Képp koo xam ne wàcc jot nga, ndax Alxuraanul karim sunna si Yonent bi lu wàcc la, ku ko jàng ba xam ko, xam la ca ne nga war a digle war a tere, digle woo tere woo, mel nga ne kon yaa ngi nëbbu lu Yàlla wàcc. Ginnaaw buñ ko leer leen nii, suba da ngay dugg ci biir li mu wax ne yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inuun. Kon moytu nit war naa moytu xam li mu war a xam War koo jottali te jottaliwu ko. Dañuy wax ne assaakitu an il xaqi shaytaanun axras. Ku noppi ci dëgg seytaane su muuma la, dëgg du su ci noppi. Moo tax laaj bi mbokk bi laajoon sànq ne sëriñ bi nga xam ne mbirum addunaam képp lay lijjanti ci dongo yi day dugg foofu, ndax mbir yi du àdduna dong. Àdduna ay tool la, waaye taxuñu jóg, ab jaarukaay la, kon lijjanti ko taxuñu jóg. Dañ fiy lijjanti alaxira. Alaxira bi ñu tax a jóg bu la ñorul, kon daanaka dara ñorul la. Moo tax yooyu ñu war ko bàyyi xel baax a baax.
Waaw, laaj bi ci topp, kii nee na lan mooy àtte koo xam ne sujjóotu xabla salaam da koo war wala sujjóotu ba'da salaam te defu ko?
Waaw, sujjóotu xabla salaam, baada salaam. Bu dee baada salaam day ku ko war a def te defoo ko moom day des sa los, sunna la suñu war a def. Moom nag du faat, saa yoo ko fàttali ko rek danga ko war a sujjóot. Xabla nag boo ko waree def te defoo ko ba sëlmal toog lu yàgg, am na nu muy demee julli gi ci bopp moo yàqu. Mooy bu fekkee ne li nga bàyyi woon ba tax nga war a sujjóot xabla salaam mooy daa mat ñetti sunna. Ci misaal, ku doon julli am ci rakka boo xam ne daa jàng fatiha war caa teg aw saar, mu jeexal fatiha rek daal di sëgg, kooku war naa sujjóot xabla salaam. Mu sëlmal nag bañ koo def, bu yàggee julli gi mooy yàqu. Ndax ku bàyyi aw saar bàyyi nga taxaw gi ngay taxaw ngi jàng saar bi, loolu sunna la. Bàyyi nga jëmmi jàng saar bi, loolu sunna la. Saar bi boo koy jàng benn nga yelu ko mbaa nga béral. Kon ku def loolu bàyyi na ñetti sunna. Ñetti sunna yooyu nag ku ko bàyyi, bu fekkoon ne da nga sëlmal rek fàttaliku ko, da ngay soppi xabla salaam, da ngay soppi ba'da salaam, daal di sujjóot rek mu daal di jeex. Waaye bu yàggee nag julli gi ci boppam moo yàqu, julli gi yàqu. Kon kooku day mel am bàkkaar julli ga mu waroon sujjóot xabla salaam te julliwu ko, jëmmi julli gi yàqu na. Bu dee ba'da salaam nag julli gi yàquwul, waaye ba tey mi ngi solo, saa yoo fàttali ko mi ngi solo. Ndigal la loo xëtt war ko def defoo ndigal nag soo ko xëttee da ngay am bàkkaar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na jaxasoo ci maanaam ci diggante ñaar way dencante, ndax am na melo woo xam ne melo ci taamu la, wala am na melo woo xam ne taamu ko ci, wala am na bis buñ ci tànn, wala waxtu buñ ci tànn?
Borom bi moo waxoon ne nisaaukum xarfun lakum faatu xarfakum anna shi'tum. Sañ ngeen a jaxasoog seeni soxna nu mu leen soobee, waaye nañ jaxasoo fi ñu war a jaxasoo, mooy sax bu kenn ji ci suuf soo xam ne gàncax du fa sax. Loolu mooy tax ñu tere jaxasoo ci ak suuf, ndax daa bokk ci jublaayu lislaam jaxasoo gi ngir njaboot am. Anam yi ñu koy defee nag, lislaam li mu ci sax rek mooy naan nag muroo atu ak i teggin. Lépp loo xam ne ak ñàkk teggin la, lislaam rafetlu, bu daganee rafetu. Mais nii dañuy xàjjal la mbir dana dagante du rafet, mbir dana dagante du rafet. Potuwaas nit sañ na cee def ndox wala ñoom di ko lekk, waaye rafetu, ndax potuwaas bu yees mook pot ndaay ñooyam, bu bees mook pot ndaa ñooyam, waaye kenn rafetluwut nag lekk ci aw ñam, ndax baaxoowuñ ci def loolu. Moo tax léeg-léeg mbir dagan waaye du rafet, moo tax bàyyi xel. Waaye lépp loo xam ne ànd ak teggin, xëy na daf yaramu neen, ay jullit bu ñu jaxasoo it nañu war suturaal fu ñu mën a nekk, nañ xam ne du ñoom dong ñoo fa nekk. Kon nañ suturaal seen bopp. Bu fa ab làmp di tàkk, nañ fay làmp bi. Yooyu daanaka mooy yi nga xam ne ay teggin la. Ak it nag seq li ñu war a seq ci anam goo xam ne lañ cay yaakaar dana ci mën amee. Loolu la ci lislaam santaane. Waaye kon bu ci teggin yu ñaaw am, bu ci jëfandikoo lislaam tere, bu ci def yaramu neen am fu leer. Kon nañu fay làmp ya, nañu wut lu leen muur, ñu sàmm. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom bëgg nañ ñu bàyyi ko xel baax a baax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na dañ ko yónnee xaalis ci téléphone am, yóbbante ko ci keneen, ne ko retiré ko joxal ma ko diw. Mu dem retiré xaalis ba, ñu
Bi loolu société bi koy joxe lañ ko war laaj kan la ko may, ndax ki jëfandikoo ak numéro am jaarale ci xaalis la ko may, wala kim jaar ci moom, loolu moo ko war leeral. Su fekkee daa wax ne numéro bi nga xam ne ci la xaalis jaar la may bonus bi, suba ku mu jaar ci numéro bu dee daa wax ne ki moom xaalis bi laa may bonus bi, kooku moom ndax ki may rek moo mën a wax kan la may.
Numéro ba mu ko jaarale la ko may de.
Ki may rek moo mën a wax kan la may. Waaw, foofu ñoom ñoo ko mën a leeral.
Jaaw la rek la ko may.
Imaam yooyu imaam foo teg loolu itam nag, ndax fi ne moom liñ soxla ñoom mooy ku jëflante ñoom. Kon ki jël seen xaalis jaarale ko ci man naa am kooku lañ bëgg encouragé, ndax seen dëgg-dëgg seen yitte mooy encouragé nit ñu jëflante ñoom, ndax dañ ci am ay intérêt ñoom itam. Dañuy jaay ndax ay ndaw yu ne la ñuy fay, moo tax ñoom ñoo war a leeral kuñ may xaalis bi.
Waaw, kon borom laaj boobu xam naa dese na beneen laajaat bu ma war laaj keneen. Waaw, léegi laaj bi ci topp nee na ndax dana dagan lekk wala naan ci kër koo xam ne wóor na ni kii moom ab liggéeyam du liggéey bu dagan?
Waaw, xam nga nit ki bu fekkee day yëngu ci lu daganut, xëy na mën naa am alalam daa jaxasoog lu baax lu bon, kooku jëfandikoo alalam dara nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee Makka, Madina, daf daan jëflante yahud yi ba xam ngeen ne bi muy génn àdduna am na mbubbam mum tayle benn yahud, yahud ba dugub la ko lebaloon bu mu doon dundale waa këram. Te ñëpp xam ne ni yahud yi day jëflante ci riba, te ñëpp xam nañ. Waaye yow la ngay séq ak moom anam ko dagan koo séq ak moom. Foofu li mat a leeral mooy xaalis, maa ko faral di wax lu bari, du jëmmi xaalis bi mooy araam ak dagan. Maanaam kenn du teg fii ab kayitu 200 ne 200 yi dafa araam. 200 kenn du ko melale xaraam ak dagan. Waaye yow ni nga ci jotee ci lay baax ba mu bon. Man nga cee jote anam goo xam ne baax na baaxut, waaye keneen jot ci anam gu dagan. Moo tax nit bu jëloon faggu woon alal ci anam gu lewut, ñëw ci jàkka ji gis imaam jox ko, ilimaan sañ na ko lekk mu rees, wàññi dara. Ndax yu islaam moo ne lépp lu la dikkal te laajoo ko, yuqamti ko ba jot wërsëgu la Yàlla andi. Te it kooku noonu loolu ko war, alal jooju mu fàggu ci anam gu lewut moom waru ko lekk, njabootam waruñ ko lekk, waaye nag alal ji kenn du ko lekk. Kon da koy joxe, joxe koo xam ne du ci yéene saraxe, du ci yéene may, ndax li ngay saraxe maa nga di ko may day doon loo moom, waaye da ci yéene bañ a lekk alal ju lewut. Loolu la ci yéene, da ci yéene bañ a lekk alal ju lewut. Kon ku dem ci barab boo xam ne waa ji day jëflante bu daganut, lekk ca këram, loolu kenn terewul. Xëy na nag bu dee kilifa goo xam ne dem ci kër ku mel noonu day mel ne ku koy encouragé ci lam nekk, loolu bu lañ koy tere. Waaw, day mel ne moom yaa ngi koy encouragé ci li nga nekk baax. Waaye nit ñi nga xam ne moom fuñ dugg fuñ génne yam, kooku dugg ci kër nit fekk muy fekk kuy jëflante ci lu lewut la, yow la nga fa lekk lewoon moom la lewut ci moom, naa moo ko fag, moom lewut ci moom mun ko fag. Loolu moom sew sew moo tax di xàjjale la alal bi mooy ak jëmmi alal bi mooy dagan ak ay ni mu jotee. Xëy na nag ku fàggu alal joo xam ne ni nga ko fàggu mooy da nga ko jële ci ay nit, masalan ku sàcc alal jàmbur maa nga siif ko moom, alal jooju moom daganul ci kenn ku dul borom moo ko moom. Kooku yow bu ñu la ko joxee nga xam ne alal jooju da ko sàcc, lekk ko daganul ci yow. Waaye alal ji nga xam ne amul borom, maanaam waa ji sàngar loon jaay wala dafa carte ba gañe ko, alal jooju la ñu wax ne la ku la ko jox sañ bu ko lekk, moom mi ko fàggu moo ko wërta lekk, moom mi ko fàggu mu waru ko lekk, moom rek la aram ci wax ko njabootam ñi nga xam ne war na leen dundal. Waaye kenn du wax ne xaalis bi xaalis carte la, nañ ko lakk, nañ ko suul, déedéet.
Waaw, jërëjëf sëñ bi ci leeral yu am solo yooyu. Ki day laaj wax joo xam ne day laaj ndax Cheikh Khadim moo ko wax, mu ni jamono ngi ñëw ci sunu kanam, xam-xam dana ni gàññ, alal ni gàññ, ay teggin réer mërër. Mu ni bu ngeen yeggee ci jamono jooje, dénk naa leen ak taalibe, dénk naa leen ak taalibe. Mu ni ndegam nee na ay teggin dana ni mërër, waaye dénk naa leen ak taalibe. Nee na lan mooy dox diggante taalibe ak ay teggin, ndax sëñ bi moo wax wax ji?
Wax jooju de maa ngi koy door dégg man ci ni ñu waxee nii, xaw ma wax dëgg Yàlla.
Dajewuma ak moom fu ñu ne sëñ bee ko wax. Waaye nag xam naa ne moom ak taalibe bu ci ay teggin amul, taalibe amul. Sëriñ bi lim taxawal woote bi al ilmu naafi la, al amalu saalih ak al adabul mardi. Ñett yooyu la nit di boole door nekk ab taalibe. Jàpp naa ne ak taalibe mënta am te ay teggin amul. Yoonu Yàlla yoonu teggin la, ku amul teggin bokkoo ci. Kon ñoom ñaar mënuñoo tàggoo. Ay teggin ak nangam lay doon kay, ay teggin a jiitu sa diggante ak sa borom, ay teggin sa diggante ak moroomi jaam yi, teggin sax ci sa bopp. Ci sa bopp boo wéetee fenn sax dañ la laaj nga teggin. Moo tax ab jullit sëñ ne tëj jum néegam daf yaramu neen, ndax jullit du wéet. Soo wéetee it malaaka yaa ngi fi nekk di bind say jëf, ñooñu war nga leen rus ba doo def yaramu neen. Yaramu neen wanag sax dañ lay wax ne la bul dugg wanag bi rek def yaramu neen ngir ne wanag nga nekk. Àndal ak say yére ba fa nga mënta tàggoog moom nga door tàggoog moom. Dañuy bañ sax nga dugg rek daal di wogosu daal di accident ci war bi, déedéet. Demal ba jege fa nga war faj aajo nga door wàcc say yére ak say yére. Kon waxtu woon dañuy bëgg nit ki di am teggin, di am sutura. Kon kooku nag jàpp naa ne mënut a dàqoonte kooku, maanaam ay teggin mënta ne fële réer ak taalibe mu ne fi. Waaw, day mel ni ak taalibe bu ënt ak teggin daa mën a am, te loolu nag jàpp ma ko.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na ndax dana dagan ci aw waxambaane boo xam ne aw waxambaane la boo xam ne am na alal, am kattan, du yóbbu waajuram Màkk, ay waajuram wala kenn ci ñoom Màkk, te fekk moom mën naa aji te ajiwul, ndax loolu dana dagan?
Aj Màkka ba ko borom bi waxee daa waxoon ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti waaye man istataa ilayhi sabila. Ñi ko man la Yàlla wax ne ñoom la aj Màkka war. Way jur bu amut aj Màkka warul. Doom nag bu amee moom la aj Màkka war. Moom nag bu defee farata Yàlla ba noppi sañ naa dimbali ay waajuram ñu aj. Waaye nag ndigal li moom la war moom. Waaye wax ne damay ajale samay waajur door aji moom bokkut ci li nit ki war def. Say waajur bàkkaar nekkut ci seenu ñàkk aji ndax mënuñ ko. Yàlla santul leen ko ndax ku ko man la ko sant te moom teewut leen man. Te léeg-léeg sax nag nga gis ci ku yóbbu ay waajur woo xam ne dem Màkka lañ def waaye ajuñ. Ñaari mbir mooy am na ñu dem Màkka waaye aj dem Màkka ak aji bokkuñ. Aj Màkka ay jëf la ak jaamu Yàlla. Bari na ñoo xam ne mënuñ ko, bu ñu àggee Màkka dañuy ànd ak nit ñi rek, bu ñibbisee def melaw Alaaji ñëw ñu ne Alaaji fekk laysa alxaja. Man mas na ma gis koo xam ne dafa ànd ak baayam, bi mu ñëwee Màkk néeg bi mu ko dugal ci hôtel bi, bi mu ko génnaatee mooy bi ñu ñëw jëw aéroport. Baay bi bi mu duggee ci néeg bi, bi mu ko génnaatee mooy bi ñu ñëw aéroport di ñibbisi. Te ba muy kii ay métal ak loolu jël na ko ràngu ko mu àndi ñëw. Kooku daa dem Màkk waaye ajiwul Màkk. Te xëy na mage ba xam ne yenn yi attanu ko moo tax kooku jëtu yóbbu, ndax mënu ko waru ko, mënu ko waru ko. Ki nga xam ne sax mën na ko moom te waru ko it, yow mi mu war demal aj Màkk woon. Xëy na léeg-léeg fii ñàkk xam day tax ñu naan la yow lu tax ngay def li yóbbuwoo sa bàyyi dem Màkk, sa bàyyi aj Màkk waru ko. Yow mi Yàlla dafa la wërsëg nga mën a dem Màkk, yaa war dem Màkk ba noppee nag boo mënee dimbali say waajur, teraanga ju rëy la nga yóbbu leen Màkk ñu def jaamu Yàlla gu mag googu, donte waru leen ndax mënuñ ko. Soo leen mayee nag luy tax ñu man ko mu door leen war.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na ndax dana dagan ci ab jullit bu jotee ay message WhatsApp boo xam ne dañ ko envoyé ni ko na ko yaatal, bu fekkee yaakaar na ne maanaam njariñ la ci, ndax dana ko sañ a yaatal jox ko ñëpp?
Waaw, mooy li ma waxoon sànq rek, ballighu anni walaw aaya. Léeg-léeg bu ñu la yónnee xikma bu am njariñ di maanaam alquran wala maanaam xadis mu amoon njariñ jullit ñi, loolu koy yiw la, tasaare yiw la, kooku daf ko lu baax la. Waaye nag bu dee safaan it safaan la. Kon bu dee aw yiw la bu am njariñ nit ñi moom day dugg, mën naa dugg ci biir ballighu anni walaw aaya, ndax ki ko jot daa mel ni ndigal la jëfandikoo ba nga jot ci yow. Fexe mu agsi ci yow nga yëg ni lii am na njariñ ci jullit ñi, yooyu dem fexeel mu àgg ci ko mën a àgg, aw yiw rek la.
Waaw, kii day laaj lan mooy àtte koo xam ne day tasaare ay xibaar yoo xam ne day ñaawal
Yàlla ŋàññi na tasaare lu bon ci boppam lu Yàlla bëggul. Inna alladina yuhibbuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu, Yàlla tëkku woon na leen ci mbugal bu metti. Siiwal ay ñaawteef du ngóora du ndam. Jullit liñ ko sant mooy nay wax lu baax di wax lu rafet, waaye lu ñaaw dañ ko war a nëbb. Borom bi lim santoon dañu mooy quulu linnaasi xusna, wax leen nit ñi wax ju rafet. Loo xam ci nit ci lu ñaaw nëbbu ko, waaye loo xam ci lu rafet wax ko. Si dañuy wax ne rek bu nit faatoo bañ di ko rob, dañuy bëgg lu waaye xam ci moom ci lu baax mu nettali ko, waaye ab safaan moom bu ko des ko wax. Kon tasaare ay ñaawteef ñaawteef la, tasaare ay ñaawteef ci ñaawteef yi la bokk, munkar la bu ñu war a tere. Anam boo ko mën tasaare nag baaxul. Am na loo xam nit ki boo ko déggee mu ñaawteef na mel ne déggoo ko, bu ko nit ñi doon def rek ñaawteef tasaare. Waaye boo demee sax diw naan ndax dégg li ma dégg, yaa ngi tasaare ñaawteef. Loolu dégg bon rek mu def melal na déggoo ko, loolu lañu sant ak jullit.
Sëriñ bi kii de sàkku ak leeral ci ñaari aaya yi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Wa man adallu mimman yad'u min duunillaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmil qiyaamati wa hum an du'aa'ihim gaafiluun. Wa izaa hushira nnaasu kaanu lahum a'daa'an wa kaanu bi'ibadatihim kaafiriin.
Waaw, aaya ji borom bi ñiy jaamu ay xërëm la mel nem lay waxal, di laaj ab laaj boo xam ne laajub weddi la, muy laaj kan moo gën a réer kuy woo koo xam ne du Yàlla, leer na ko ne du ko wuyu mukk ba àdduna tukki, du ko faale. Xam nga ku yett ab xërëmam boo amee jafe-jafe ñëw tiim ko naan ko defal ma nangam ak fexeel ma nangam ak defal ma nangam, ndax loolu yëfi nit la. Mu yaa ngi woo koo xam ne leer na la ne du la wuyu, te nee na bu yowmal xiyaamee boo leen ne yéen laa doon jaamu ñu weddi ko. Ida xushira naasu kaanu lahum a'daa, da ngay noonu ñu ñëpp, wa kaanu bi ibadatin kafirin, dañuy weddi it ne dañ leen doon jaamu. Kon suñu borom day ŋàññi di weddi ñi nga xam ne dañuy jaamu koo xam ne laa yadur wala yanfa. Jaamu moom ki ko yelloo mooy koo xam ne mën naa lore mën naa jëriñ. Kooku nag suñu borom képp la, borom bi subhanahu wa taala képp moo mën a jariñe, moo mën a lore, kon moom rek moo yooyu jaamu. Te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yàgg na ko firndeel. Dégg ngeen bayitam yu am solo ya ad-durru wa nafu min ar-rahmaani. Booba kilifa taxoon mu wax ko, kilifa góoroon xub di ko tëkku ne ko nag jariñ ak lore ci Yàlla dong lay bàyyi ko, mënta bàyyi ko ci keneen. Du ab xarit, du soppe. Nit mun la bëgg ba jariñ la, waaye nit mun la bañ ba lor Yàlla na ci. Du ko weex du ko ñuul. Foofu la julli war a nekk. Kon ana kan moo gën a réer kuy woote, kuy jaamu? Du'a day firi ñaan, di firi woote, di firi jaamu. Di jaamu ku dul Yàlla, te kooka muy jaamu laa yastajibu lahu, du ko da koy woore diw diw waaye du wuy si mukk. Xam nga tiim xubal naan xubal yaa xubal yaa xubal ba di tukki, xam nga ne aw xeer la woo xam ne du dégg bay wuyu. Loolu xel mu neex fekkiwu ko. Te ba tey nag am na yu xaw mel noonu ñoo xam ne bu ay xërëm amatut nit ñi léegi alal la ñuy jaamu, ak di jaamu ay xërëm yi jabarkat yeeg ñu lay wax yoo xam ne nii lañ lay wax dara wéru ci. Dem ci nit diis ko su soxla mu def loola yoo xam ne lam ci jub dëgg-dëgg mooy fas yéene bu ëllëgee ak lu mën a xew foo ko séene tey wormal ko, su mi la def loola yu bon, te fekk yooyu yëpp dara amu ci njariñ. Moom ci boppam moo gën a xam ne amul njariñ. Toog loola ci ay ndaag ay nangam ak yu bon yëpp benn baxu ci, yëpp mën nañ ko dugal ci buntu boobu. Ndax loo yaakaar ne njariñam ke la te njariñ nekku fa, Yàlla mi moom nit ñi moo leen mën a jariñ, moo leen mën a lor. Loolu te it nag ku séq ak àdduna fi ñu mel noonu yomal xiyam ci xuloo ngeen di mujj. Mooy ñëw ne Yàlla doon jaamu nekk te mënuloo ma dara, mu ne la jaamu woo moom sama kan nga doon jaamu. Moo tax ñëpp yomal xiyam ay noonu la ñu doon ba des ñu xaritoo ak Yàlla. Alaxillaa yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al muttaqin. Mooy ñaan doon njariñi àdduna yëpp yomal xamee kenn ko day jiñ sa morom ne yaa ma yàqal, yaa ma tee baax, ay noonu la ñu doon.
Jërëjëf sëriñ bi, beneen aaya bi boo xam ne mbokk mi da ci sàkku ak leeral. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Fa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufa wattabi' sabiila man anaaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun.
Aaya jooju it borom bi subhaanahu wa taala mbir dem ci mbiri wayjur lay wax. Wayjur yi ku Yàlla nattoo ay wayjur yi nekk ay yéefar, àq njureel gi dafay des de moom, donte yéefar lañ, àq njureel gi dafay des. Waaye nag buñ la sonalee lëjal la ci bëgg laa def loo xam ne bokkaale Yàlla la, bañal, fala tutihuma. Waaye nag bu mu tee nga ànd ak ñoom ci lu baax, waaye nag toppal ñi nga xam yoonu ñi nga xam ne dañoo tuub nangu nekk ay jullit jëm si man Yàlla, ndax ci man rek ngeen del si wëllëgee, te kenn ku ne dinaa ko xamal, dinaa ko xabaar li mu doon def, fay ko ca lam yàlloon. Kon way jur bu dul ab jullit bu la digalee ak bokkaale da nga war a bañ, waaye nag waru ko daggoo ci. Kon la àqee ci ànd ak moom bil maaruf dañ ko santaane ci taxawu ko, di ko seeti, di ko dundal ci anam yoo xam ne lislaam da ko gërëm. Waaye nag bu mu la bokkaale loolu, bu mu nag mukk mu yóbbu la ci weeru bokkaale, waaye bu mu taxee nga jànni ko wala nga gëdd ko wala nga toroxal. Kon foofu ñaari yëf fa nekk, da nga sàmm war may njureel gi, waaye nag àq Yàlla mil boole bind te ter la bokkaale moom ngay jiital nag. Kon bu la sa kilifa dafaloo ak bokkaale, waaye nag kilifteef gi mu am ci yow nag bu ko xañ mukk, bu ko xañ mukk, ndax kilifteef Yàlla ko joxe. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam bi ko Yàlla joxee ndigal woote, daa dajale bu tooni Makka yépp, wax ak ñoom ne leen kenn ci yéen mën lu ma la dara, ku wuyu si woote bi laa ughni ankum mina llaahi shay'an, ya bani fulaan, ya bani fulaan, laa ughni ankum mina llaahi shay'an, ba ci Fatima, yaa Fatima ibnata rasulullah, laa ughni ankum mina llaahi shay'an, sama alal la ngi nii, waaye woote bii boo ci wuyu si wut mën lu ma la dara fa Yàlla. Daan ne nag yéen waa Makka, mbokk gi moom Yàlla ma ko sant, dinaa ko jokk de, dinaa ko dundal de, waaye nag su ngeen wuyu si woote bi moom mën lu ma leen dara fa Yàlla. Loolu mooy maanaam waxi sëriñ bi mu waxoon ne du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn. Mooy woote bi Yàlla, kaay nga ne ñëw naa la, waaye maa yow bokk nangam amu ci njariñ. Wuy si woote bi, ku wuy si bokk nga, ku wuy si bokkoo. Moo tax ñaar dañ koy xàjjale. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba am nay bokk te daan na doxal bokk yi, waaye al Abdul Xadim, Xadimu Rasulullah mu am bokk, ndax mission mu yor la, ñi mbokkal mooy ñu wuy si woon. Ku wuy si rek kenn gënatu la caa yey, ku wuy si kenn gënatu la caa yey. Kon ab jullit bu ko Yàlla nattoo ay wayjur yu gëmut Yàlla, du tee àqi wayjur ya. Asma bint Abu Bakar yaayam ñëw di ko seet si, mu tàggu yonent bi, yonent bi ne ko dalal ko te wormaal ko, ndax daa naroon lànk moom, ndax ginnaaw yéefar la rek sequtu moom dara, waaye dana ko déedéet, dalal ko te bu dikkee nga jox ko àq ji mu yelloo ci yow. Kon du tee dañ ko war taxaw jàppe ko bàyyi li war ci dund ak wormaal, bu soxla ay yére nga wutal ko, waaye nag mooy bokkaale.
Jërëjëf sëriñ bi, di day laaj xadis bi ndax wér na, bu fekkee wér na lan mooy maanaa ji? Maa min muslimin yanzuru ila imra'atin awwala ramqa thumma yaghuddu basarahu illaa ahrasa Allahu bihi ibaadatan yajidu halaawataha fi qalbihi.
Waaw, xadis bi de boroom xam-xamee xadis yi nangu nañ ko. Li muy tekki mooy jullit boo xam ne daa damm bëtam ba xoolut lu mu war a xool, dafa seen jigéen siggi yam ci moom dat du moyu, nga xam ne bi mu fa njëkkee xool moom jubluwu ko xool, ba mu xamee ne lu mu war a xool la mu damm bëtam, kooko Yàlla dana ko ci fayal lu sedd xolam bu amal xel, ndax dana ko xiir ci lu baax loo xam dana ko jariñ, te bu ko defee dana yëg ni neex-neexu topp Yàlla dana ko am, dana ko yëg ci xolam. Maa daal ku moytu ab safaan Yàlla yombalal lu baax. Loolu lay lënkaloog qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
Daalika azka lahum ji Alxuraan wax. Damm sa bët ba xooloo loo war a xool moo gën a laabal nit ki, gën a sell ci moom, ndax dana tax lu baax yomb, dana tax lu baax yomb. Kon nit ki bu yemee ci loo xam ne bëtam a jekki-jekki tegu ci waaye jublu ko woon, mu xam ne lii kat waru koo xool, mu daal damm bëtam ngir Yàlla, jëfe ndigalu Yàlla ci damm bët, Yàlla dana ko xéewalal ci nangu googu ba dana def lu baax loo xam ne xolam dana ci set. Lu am solo la mu dem kon.
Sëriñ bi, kii day laaj koo xam ne day xadd, dafa nekk ci xadd, day xadd ba ni jàpp jot na, ndax day gaawantu rek daal di jàpp, wala ndax day bàyyi, dana sañ a naan, bàyyi te naan, wala day bàyyi lépp rek daal di jàpp?
Nit ku tibb ab tibb seex ko, ñu ne la jàpp jot na, boo ko wannee jàll da nga fay, da nga kafaara, ndax yaa ko tey. Jàpp jot na bu ñu ko xasee wax mooy kenn sañatu woor, kenn sañatu lekk, kenn sañatu naan. Xëy na kay li jàll ngay wax, waaye moom jàllale beneen tibb boo ko defee te man koo yàbbi, dañ lay jàpp ne lekk nga ci bëccëg bu Ramadan te yaa ko tey. Moo tax yooyu yëpp nag mbokk yi wóorul. Li wóor mooy xam nga xëdd mi ngi tàmbalee xaaju guddi, fu minuit jotee rek waxtu xëdd tàmbali. Dañoo sopp nag yeexe ko, dañoo bëgg nga yeexe ko, waaye waxtu xëdd mi ngi tàmbali bu guddi gi xaajee. Nga xam ne jamono yi boo fi lekkoon dara yéene ci xëdd am nga tuyaabay xëdd. Li la manqué rek mooy yeexe gi, sunna daa santaane nga yeexe ko. Yeexe gi it dañu wax ne yonent ay salaam bu masaan noppi ci loolu dana fi toog diir boo xam ne danañ mën a jàng 50 Lixlaas. Kon nit ki war naa mën a xëdd toog 15 minute ñu door a wax ne jàpp jot. Loolu nag yitte lay doon, waaye yemale ko ci képp ba nga xam ne nga naan naa gaawatu bala ñoo nangam, loolu dafa wóorul. Ab jullit diineem da ko war a ñor, muy léemtu di def lu leer nañ lu wóor. Mën ngaa yeewu 4 heures fi ne nii, xëdd li nga bëgg a xëdd lépp, galax ndiku def li nga def yépp te jàpp jot. Waaye nag bàyyi ba mu des ñett juróom minute nga bëgg a patam patamee aw ñëwet, kenn du ko patam patamee. Bi ci des wóorul, ndax mën ngaa yor sa montar dafa ne waxtu wi des na 3 minute, fekk waxtu jot na bu yàgg, nga yàq sa koor, fay la ci war, am na mu ne bàkkar war lañ. Kon wutal waxtu woo xam ne xam nga ne mën nga cee yeewu, def nga ndigalul yeexe xëdd, waaye nag sikk sàkk nekkul ci ne noppe nga ci lépp te jàpp jot. Loolu mooy li nga xam ne moo ci war a am.
Jërëjëf sëñ bi ci leeral am solo yooyu. Kii nee na lan mooy àtte koo xam ne day jëfandikoo yoo xam ne yu araam la te mën a soppi xel, mu dem ba am ndox fekk ko ca, loolu mooy àtte?
Tooñ na boppam, ndax li wuutale nit ñi ak mala yi mooy xel. Li ñuy tudde ak daruratul xams, am xel ci la bokk. Li tax ñu wàccee diine yi tax Yàlla ndigalam yépp li ci ëpp sàmm juróom yooyu tax, sàmm diine, sàmm am xel ci la bokk, ñoo ci jiitu, sàmm bakkan doomu aadama. Kon nag daf loo xam ne da ngay daal di génn ci nit ñi, ku ko def lor nga sa bopp. Te it nag da nga ko laaj sa borom bu ëllëgee, ndax jox na la xéewal goo xam ne bu ëllëgee dañ la ko laaj. Summa la tusalunna yawma idin anin naim. Loolu Alxuraan la wax, suñu borom la. Na ngeen xam ne man Yàlla waat naa ne dees na leen laaj mboolem xéewal gu mos a wàcc yéen nu ngeen ko def. Ak xadis bu wax ne yawmal xiyaam kenn du buuse fenn te laajuñ la ñeent: sa ndaw ci loo ko jeexal, sa alal foo ko jëlee, foo ko dugal. Laaj yooyu da ciy dugg ci biir, ndax bokk na ci alal sam xel nooroon dafay ba yàqu, sa dund ci loo ko jeexal, ci yàq sa daf lu jëfandikoo lu bon ba sam xel dem. Loolu mbokk yi lu moo tax mooy toll lu ñaawteef ci ñaawteef yi ma yi la bokk, yoo xam ne li waroon am nattu yu mel noonu kum dal te teewoo ko sa bopp, daanaka day jàpp ne yow xéewal la, ndax kenn dootu la topp dara. Waaye nag ku ko teg sa bopp nag du la musal ci dara. Waaye ñi nga xam ne Yàlla leen nattoo jékki-jékki ñàkkum xel, ñooñu metti na ci nit ñi, metti na ci kaw, waaye mettiwu loolu, ndax kenn toppatu leen dara, Yàlla dootu leen bindal bàkkaar. Waaye bu fekkee ne yaa ko teg sa bopp nag, loolu leneen la, mën naa mooy bu baax a baax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj lan mooy àtte koo xam ne masalan dafa yor xaalis ci banque bi 10 millions, ba tegal ko ci
Na ci lañ laajoon ci njëlbeen gi, xaalis yow niñ ci jote mooy dagan ba mu xaraam, moom nam jote ci xaalisam dëggam. Waaye yow nag bu fekkee dala ko lebalante yow ci anam gu tegu ci yoon dara de, moom moo am jëflante, moo jëflante jëflante bu xaraam, waaye bi mu jëflante yow jëflante bu dagan la, dara nekk.
Sëriñ bi, kii nee na dañuy dégg ñu wax ni tabaski dañuy taamu nga woor boo julli jee ba ñëw nga dog ci sa reesu gàtt. Mu ni kër yu mag yi nag dafa mel ne da ngay gis ñuy dajale gàtt yëpp rek, bu noppee boole res bi togg ko mbaa ñu lakk ko, ñëpp dog ci, kenn du xàmmee sa res, ndax loolu dana tax dana am ngëneel bu jël sax am déet?
Maanaam dog ci aw res nag ndaw ko nday wala muso bi jàpp naa ne ñoo ko kare, waaye yoon bi bokkutoon lool de. Maanaam dañoo bëgg mu dog ci tabaski bi daal. Xëy na nag res da cee gën a neex a jëflanteel. Ak it mel na ni sal daan na ko def, waaye du ndigal nag ne res bi dong nga war a jëfandikoo. Maanaam daal dañoo bëgg bisu tabaski ginnaaw borom bi daa terale jaam yàlla yi, may leen ñu mën a rendi ay gàtt, ay borom yi ruux ne ñoom jariñoo ko rek moom ci yàlla. Ñu ne bis boobu teraanga ji njëkk a dugg ci sa biir na bàyyi ko ci loolu teraanga ji yàlla tere. Ba moo tax ñu ne bisu tabaski dañoo bëgg jullit bi jàpp ba julli ji ba ñëw, bu ñu rayee xar mi nag mu jàpp ci. Loolu nag suñ ko boole woon fenn, kenn ñëpp jëfandikoo, kenn koy ne amal yéene ne bi nga jëfandikoo mooy sa tabaski rek benn, ndax dajaloo ko fenn, ndax lislaam it bëgg na ay nit ñi boole dajaloo, maanaam lor nekku ci daal dajale ko ba kenn xàmmeetul ba xam bosam la jëfandikoo wala bosu keneen. Li am solo mooy dog nga ci am yàpp woo xam ne yàpp tabaski. Tabaski ji mooy teraanga ji ñu bëgg la ngay doge bàyyi ko ci tabaski, mu doon sa moom ak mu doon keneen, ndax kon ñi tabaski wut lu tee ñu sàkk ko ci ñoom. Am na ñoo xam ne amuñu xar te bëgg nañu jàpp ñoom itam ba li ñuy njëkk a lekk bàyyi ko ci. Kon gàttu tabaski lañ bëgg rek na doon loo xam ne ci gàttu tabaski la bàyyi ko. Bu dee sa bos baax na, bu dee bosu keneen baax na, rawatina ay jullit yu dajaloo ngir bëgg a boole seen bopp tax ñu dajale ko def ko fenn àndandoo di ko dund, loolu dara nekk insha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na dañ ko yónnee ab xaalis ngir ko saraxel ko, fekk moom am ci aajo mu jëfandikoo ko sax, loolu dagan na ci moom de?
Waaye nag na ko leeral moom, ndax moo gën waa ji yëg ko ne ko dama laa jox di la saraxaloo nga lekk. Na ko ne sarax la, sarax nag ku ko aajo wala man aajo woo naa ko, bu ne ko jël mu jël, loolu moo gën a wóor.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nan la ñuy waaje julli, waajtaayu julli daal naka lañ koy waaje?
Wàccaayu julli de am na ñaari anam, ci kaw ak ci biir. Waajtaayu kaw yi mooy dem ci wana wa gaarlu sa bopp ba xam aajowoo nga soog wala déet, ndax dañuy bañ ñi kuy julli di jaayante ak sobe. Dañoo bëgg bala ngaa julli yëg ne aajowoo sa bopp fenn. Boo noppee nga jàpp, bu la jàpp waree, bu fekkee am ngànt nga tiim, loolu wàccaay la. Sol sa yére yi baax, xeeñoo gët bu dee góor, ndax xuzu zinatakum inda kulli masjidin, loolu wàccaayu kaw la. Waaye julli jot rek na nga nekk ci liggéeyukaay ba noonu rek da direct. Li baaxoon mooy bu dee fooy liggéeyee te yor di liggéeyee loo xam ne day ànd ak yére yu tilim, nga yóbbaale mbubb moo xam ne moom bu julli jotee nga mën koo sol ba julli ba noppi dara ko di la man, ndax xuzu zinatakum nga mën koo dund. Waajtaay la. Waajtaayu biir bi nag mooy nga teewlu ne bi nga déggee allahu akbar nga koy tàmbali ne ci sa liggéey wala la nga nekk jekki-jekki dégg ñu ne la allahu akbar, war ngaa teewlu ne waaw loolu lu muy wax, yàlla gën a màgg, yàlla gën a màgg lan? Lépp lu dul moom, lépp lu dul moom. Kon yow lu mu la mën a fekk rek jàppal ni am na lu gën a màgg loolu loo xam ne woo nañ la fu mu mën a fekk nag la wax. Kon jaadu na nga tàmbali dagg loola, bu fekkee jëkk koo ci waajtaay war ngaa def sa jàpp nga laf loola. Liggéey bu dee liggéey lu mu mën a doon nga bàyyi ko wuy ji woote yàlla ba noppi. Loolu waajtaayu yëg-yëg boobu nga xam ne yaa ngi yëg ne ah yàlla ma woo de ci loo xam ne moom mi ma woo it su ma ko wuy jiwut leneen lu ma nekk dëgganu. Boo yoree boobu yëg-yëg, boo déggee nodd da nga yëg ne am na lu war ci yow.
Bari nag Yàlla day nattoo xamewuñ ak nodd ak ko yuuxu, te loolu ab jullit na moom waruñoo yem ci moom. Allahu akbar mbokk yi, li muy tekki mooy Yàlla gën a màgg li ngeen nekk. Moo la war léeg-léeg nga dégg ay kilifa yu layale luñ nekk naan buñ noppee julli, déedéet. Allahu akbar moo gën a màgg li nga nekk lu mën a doon. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu mësta nangu ñu noddu julli ab taalibe bi nekk di yëngu ci leneen te bàyyoo ko ba julli ba noppi, mës ko nangu. Luñ ko fas defal waxtu boobu da ko yàq. Bu dee aw ñam day wax nañ ko saraxe, kenn du fa ci kër gi. Bu dee aw sàkket wala mel noonu day wax nañ ko teg, ndax bu Yàlla wootee jeneen jëf dëgganatu, ku ñuy defal la ñuy defal dëgganatu. Loolu mat na bàyyi xel mbokk bu baax. Kon waajtaay wooyu yëg-yëg boobu soxla nañ ko ci am jullit, mu waajal boppam xam ne Yàllaa ko woo. Léegi nag buy ñëw teewlu, bu ñëwee ci jàkka di julli it mu xam ne day deele borom, tàmbulee génne ci xelam bagaas yi àdduna yi, bagaas yi àdduna yi lu mu man buy loolu bokk na la ko ci dimbalee buy jàng mu jéem a xam dara ci li muy jàng, di teewlu maanaa yooyu, loolu dana ko dimbale. Bu dul loolu nag ñaare man ngay julli sam xel ne ca jaba wala ca gaaraas ba fekk yow Yàlla biir jàkk. Ñooñu mooy jub, mooy waral jamo yu bari ak koo xam ne imaam day toog mu jóg taxaw du yëg ne taxaw na. Teewlu googu waajtaay woowu it xam ne Yàlla la woon wuy ji, nga tàmbalee génn ci sam xel bagage yi àdduna ngir dëgmal sa borom, loolu soxla nañ ko am jullit balay julli.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi nee na ndegam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni dee leen jullee ni ngeen ma gis, ni ngeen ma gis ma koy jullee, te ñoom gisuñu ko, dañoo bëgg nga leeral leen ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu daan jullee.
Loolu mooy li téere yi jàngale. Téere yi jàng liñ ci jàng nii mooy noonu tisbaar doon jullee. Julli tisbaar waxtu wu ñu koy def moo ko jàngale. Moo war a jàkk ji waxtu yi bu jotee ñu nodd, ilimaan ni muy taxawee nii yéen ko jàngal nga taxaw ci kanam nit ñi, nit ñi ne sàmpe na ci ginnaaw, noonu ñu def noonu, noonu mooy ñu koy nodd. Ndax lu ci nekk ay borom xam-xam ñoo ko jàngale. Yenn wuute yi am li ko waral wuute déggin la. Léeg-léeg gis nit koy wax ne la nit ki dafa bàyyi sunna ndax yoonu islam nangam la waxoon. Ki ngay waxal loolu, loolu wax gis na ko, waaye da ca bokku te yow nu mu ko dégg. Ndax amul kenn ci saxaaba yi li ñu baax ni kuy xam ne lii la yonent ko wax mu wàcc ko fa def leneen, kenn sañu loolu. Ndax boo def génn ci diini ñëf yonent moo wax lii, loolu wax loolu mbir la, lu mu ci jublu meneen mbir la. Xam nga sax na ne waxoon na bis ne bu gëm Yàlla bul julee tàkkusaan lu ci Bani Qurayza. Saxaaba yi départ wuti Bani Qurayza dem ba ci yoon tàkkusaan jot te àggugul. Yenn gaa yi ne ah yonent li mu wax nañ dem la, nañ gaaw a dem la bëgg a wax de, waaye julli bu jotee dañoo war a julli, daal dagg ñoom julli. Ñenn ñi ne ah ñun dégguñ noonu, duñ julli te àgguñ Bani Qurayza, dem ba àggu julli. Bañ demee yonent ñëpp la nangu lañ def, ndax kenn ku ci nekk li nga def am na fu mu teg, maanaam déggin wuñ mën a nangu la, wax ji nangu na déggin woowu. Buñ jàpp yi ne wuute yi diine ji moo lënt, déedéet, diine ji lënt, waaye daa bindoo noo xam ne daa nangu wuute boobu. Am na baat yoo xam ne dafa am ñaari maanaa yu muy tekki. Jàng nañ ci alxawul mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wax ne jigéen bu ñu ko fasee day nekk ñetti quru. Baatu quru la Alxuraan wax, baat boobu day firi ci arab laab di firi mbërëg. Mazhabu Malik jàpp ne mbërëg la, yeneen masaay am jàpp ne laab la. Kan nga ci wax ne moo wax dëgg, keneen du wax dëgg? Kenn amu ci mënu ko, ndax lu ci nekk teguwaay la. Li ñuy bañ daal nga wax ay wax tegu ko fenn, buñ la ne foo ko jëlee doo wax fenn fu wér. Waaye saa boo amee loo xam ne nag am na teguwaay, ñi ko am na fu ñu ko teg. Ñu bari ci julli xadiisu al musii'u salaatahu la ñuy wax. Benn waaye daa ñëw jàkk ji fekk yonent bi saam toog, mu daal di julli ñaar rakk ñëw nuyu yonent bi, yonent bi demal nga julliwaat, julli woo. Mu daal dem dafa julliwaat, mu dew mu ne ko julli nga julliwaat, julli woo, daf ko ñetti yoon. Mu ne ko nii laa man. Mu ne ko kaay ma diggal la, booy julli da ngay taxaw jublu xibla ba sa cër yëpp taxaw, nga kabbar, jàng far jàngu saar, boo rukkooyee nga sëgg, siggiwaat ba cër yax bu ne dellu place am. Daa mel ne bi muy julli tumaaniina ak i'tidaal moo ci amutoon, dal gi ñu war a dal ak yemoo gi war a yemoo diggante jaamu jëf yi. Xam nga day gis nit koo xam ne bu siggee ci rukkoo du taxawaat, day siggi tuuti rek daal di rot. Gis koo xam ne bu sujootee du siggi, day siggi tuuti daal delloo. Loolu benn sujoot la mbokk yi.
Da ngaa war a siggi toog ba yax ba dellu place am, boo rukkooyee nga siggiwaat taxaw. Loolu jàngal waa ji. Anam ba mu ko jàngalee rek am na ñoo xam ne dañ ne loolu rek mooy julli. Kon na mu ko waxee ne ko lii mooy julli, lu mu ko waxut bokku ci. Loolu moo dugal gis ñuy xabdu ak ñu xabdu, ndax ci xadis boobu xabdu newu ci. Waaye am na yenn xadis yu tudd xabdu. Kon ñi koy def furuñ ko ci mbedd mi, teguñ ko ci bitti, waaye ñi ko defut it wëccuñ wax yonent bi alayhi salaam, daa am nuñ ko dégg. Yooyu bu ko nit ñi doon jàpp ñu am jafe-jafe. Bi ci des it léeg-léeg yoon islam ci barab dafee nii, dem ci barab defe ne alxuraan ñaata jàngin, juróom ñaari jàngin wala fukk am na yépp wér, kenn sëñ te wax ne bi wér. Maliki yawmi diini wér na, alxuraan la, waaye maaliki yawmi diini alxuraan kan mooy wax ne bii gën a wér? Loolu moo tax ñàkk xam daal mu baaxul, waaye bu ñu xamee yu bari dana woyof. Bi ci des it am na yoo xam ne nit ñaa ngi koy topp tàggoog seeni bopp amul leen njariñ, ndax xilaaf fiqhiyya jël tàggoog seen bopp. Même boo jàppee yow ne adilla yi nga yor moo gën a wér, waaye dalay tàggale ak say bokk. Am na menn mbokk mu ko ma sox, benn borom xam-xam daa dem ci jàkk fekk ñuy xuloo ci nodd. Nee na ñii ne ko nodd da nga koy wax allahu akbar ñeenti yoon, ñenn ñi ne déedéet ñaari yoon, ñu nar a xeexoo ci loolu. Buñ ko laajee mu ne yéen bu leen nodd, julli jotee dugg leen julli, ndax ànd nekk mbooloo julli farata, nodd bi sunna la. Sunna nag bu naree màbbu farata dañ ko war a bàyyi. Mu ne leen sunna bu naree màbbu farata dañ ko war a bàyyi. Dégg ñu mel noonu daa am solo, ñu di ko xam léeg-léeg, waaye jàpp ne lii wér ku ci nekkul nekkoo ci lu baax. Te loolu masala ab ngir la. Ñaare ko dégg mu lay wax naan lii mooy sunna, daa tëggu ci am ngir jële ca woo. Nañ jàpp ne borom ngir yi ñëpp ci ak njub lañ nekkoon, ñëpp ak njub lañ nekkoon. Lislaam li mu nanguwut mooy wax ju amul cëslaay, waaye loolu ci wax te am cëslaay buñ nangu, boo ci jëfandikoo jaamu ci Yàlla, Yàlla mën laa nangu. Loolu bu ñu ko defoon nit ñi dañ am jàmm. Waaye jullit yi moom anam yi not mazahib jàngale ko yépp, bu ci nekk sax na ne islam jàngale na ko noonu, bu ci nekk yëpp islam jàngale na ko noonu. Kon ku ci def benn jàppal ne julli nga ni ko yoon jàngalee. Kon daal li ñuy tudde faratay julli ak i sunnaam ak i mandubaatam ci mësëb ba nga nekk boo ko matale rek jàppal ne julli googu noonu la yoon islam doon julli.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na ndax dana dagan ci ku woor di soccu waaye di wanaas ndox mi jóge ci soccu ba?
Bu fekkee ndox muy jóge ci socc la, bu ko wanaasoo koor ga yàqu. Moo tax dañuy tere soccoo socc bu tooy ci koor, ndax socc bu tooy day am ndox. Bu dee socc boobu nag may nañ ko socc, waaye nag bul jàllale lenn, bul jàllale bant, bul jàllale ndox. Bu fekkee nag ndox mi ngay jàllale moom ay lor la yu bàyyi ko ci yow, ay lor du yàq koor. Lor yu bàyyi ko ci nit boo ko dajal ba bari nga war na koy du yàq sa koor. Waaye nag bu dee ndox bàyyi ko ci socc bi de moom boo ko wan mu yàq sa koor. Bant yooyu it bu jàllee day yàq koor, moo tax nga moytu mu jàll. Kon ak teb socc bu tooy li tax ñu di ko tere, ndox mu mën a jàll moo tax ñu si. Kon yu mel noonu di ko moytu moo gën na doon socc boobu te nga fas yéene dara bañ cee jàll.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj lan mooy cosaanu sooroor yi ñu gis ci jàkka yi ak lan mooy àtteem.
Waaw, soroor day njëlbéenug lislaam amutoon, jàkka yéen amutoon soroor. Ci jamono dawla umam yi daal lañu wax ne ci lay soroor tàmbali, am na ñu ne Basra, am na ñu ne Misra, am ñu ne Sham. Jumaa ji nekk Basra am na ñu ne fa la soroor njëkk amee. Ziyaad ibnu Abi lañu wax ne moo ko njëkk def, nekkoon wali Muawiya, am na ñu wax loolu, am na ñu wax leneen. Waaye mizana cosaan li mooy noddukaay. Yonent bi alayhi salaam jàkkaam ci Madina amutoon soroor. Bilaal radiyallahu anhu am na seen soxna soo xam ne këram daa xawoon a kawe, Bilaal fa la daan yéeg di nodd, ginnaaw bi mu yéeg ci kaw jàkk ji. Xëy na loolu moo tax ginnaaw bi nag bi ñu tabax jàkk ñu gis ne wutal ko ab noddukaay, moo tax mizana la ñu tudde. Am ñu ko tudde manaara ndax dañ daan def ay làmp bu guddee di ko jëfandikoo ci noddu, waaye muy leeral di gindi nit ñi bu guddee ñu xam dëkk baa ngi ne. Loolu moo indi turu manaara bi. Yëpp ay tur ñu ko jox la, waaye cosaan li mooy noddukaay la, fu ñu mën a taxaw ngir boo noddee ñëpp dégg, ndax dañuy bëgg nga taxaw fu yëkkati fu kawe ngir boo noddee waa dëkk yëpp yëg nodde. Xëy na léegi loolu lépp nekkatul Daroor ndax jumtuwaay yii léegi mën ngaa ne ci sa biir jàkka di nodd ñëpp dégg ko. Waaye moo tax borom xam-xam gis ne saxutoon jamono yonent bi, waaye nag aajo ndax li tax ñu wut ko lislaam da ko soxla mooy fexe ba kàddu yi mën a kawe, nit ñi mën a yëg. Ndax fi ne tey jàkka ji nii bu fekkoon ne rajo yi paan na ni courant day coupé, nodd ko bi ci kaw soroor bu noddee koñ bépp yëg ni waxtu jot. Te bu fekkoon ne dañ ne rajo courant am na léegi ak ay haut-parleur, kon soxlaatu ko, saa bu courant coupé rek nit ñi mën nañu bañ a xam waxtu yi kañ. Kon am na njariñ loo xam ne maslaha diiniya, loolu moo tax borom xam-xam yi ne dagan na wut ko. Xëy na nag léeg-léeg baril genn baril gi ak ñàkk ci yenn àll yi moom daf ko feneen a gën wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëriñ bi, di day laaj lan mooy àtte koo xam ne day seetaan football wala làmb wala loo xam ne daal da cay am parparloo ba cay amee mbégte moo xam ne da ko doon génn mu xam sax wala mu dem sax ba ñàkk bakkanam.
Loolu la ci li ñuy tuddee suul xaatima, yàlla ci Yàlla musal, ci la bokk. Faatu ci loo xam ne say mbokk dañ rusa wax ne ci nangam la faatu. Xam nga ko doon julli sujjóot fekk la fa, ñu fekk ñu bës bës fekk mu faatu, ñépp dañ sawar wax fu mu faatu. Waaye buñ ne sa mbokk bu faatoo nga ne ca terrain ba, lu noonu def ngay doon seetaan làmb, du mbokk yi du mujj gu rafet, du mujj gu rafet. Bi ci desit di bëgg ci ay caaxaan, mbégte mu ëpp it Yàlla sant ko kenn. Xol bu mel noonu ñaare xol bu dundul la, ak xol bu dee dund ay caaxaan du ko mën a bégloo ba àgg ci di ko xamul ba am di ko rey. Loolu xol bu borom dee, xol bu dee rek mooy mel noonu, dara ci Yàlla nekku ca, mooy bëgg ci yu mel noonu. Waaye yonent Yàlla Muhammad daan wax naan ju'ilat qurratu ayni fi salaat, gaa ñu baax ni seen mbégte mooy ci jaamu Yàlla. Waral Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daan dat tatagal Ramadan, yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ci waxtu woo xam ne ñu bari bu ñu Ramadan ñëwee dañuy tàmbali jàmbat koor gi dikkati na, di wàññi bis yi, lee mu jeex de, mi ngi dem de, mi ngi nangam. Sëriñ Tuubaa daw yàkkamti koor gu jeex, ndax aw yiw kenn du ko yàkkamti jeex. Moo waral bu daan dem muy tàggu mu nga yëg ne am na naqar ci dem gi muy dem. Fii nag ñu bari ci nit ñi dañu yàkkamti mu jeex. Kon ab xol buy dund ci lu baax lay xeme ma nekk saa su ne, waaye ci ne ci am po di bëgg ci am po ba jaral ñàkk sa bakkan nag, loolu moo koy wóor. Te it nag koy mu bàyyi xel gannaaw dee moom boroom xam-xam nee nañ yaati baxtatan, faw day bett, te fu ne lay fekk nit. Fu waay bañ dee fekk ko fa na moytu dafa dem, fu waay bañ dee fekk ko fa na moytu dafa dem. Am na dee yoo xam ne day gàcce, day ci teree moom gàcce la, Yàlla nu ci Yàlla musal.
Amiin. Sëñ bi, kii day laaj lan mooy àtte koo xam ne dafa mokkal alquran waaye mu sàggan ba fàtte ko, yàlla ci Yàlla musal.
Def na lu rëy. Ibrahima salaam nee na ku def loolu def nga ñaawteef bu rëy, Yàlla xéewal la dara ci alxuraan nga mokkal ko di sàggan ba fàtte ko, ci ñaawteef mag yi la bokk. Loolu ndaw ñu jàng alxuraan di ko mokkal nañ bàyyi xel. Boo xasee mokkal alxuraan amutoo sañ si, am nga yiw woo xam ne forcément da nga ko war a sàmm. Waaye bis boo sàgganee ba fàtte ko rek def nga njuumte ñaawteef bu rëy rëy boo xam ne war nga ko tuub. Yàlla nag bari na tawfeex, ñaari alxuraan ku mas a mokkal moom boo ko bëggee mokkal du jafe, booy demaat tuuti rek mu mokkal. Yoon wi gën a gaaw nag ci mokkal alxuraan moom boo xasee mokkal fexeel ba guddi gi jot nga def ndigalu sëriñ bi di naafila ñaari isib ak nisib, doo fëtt mukk. Te loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la, moo wér duma xoos ñu ànd naafila ñaari isib ak nisib. Ku mokkal alxuraan saxal ko, boo defut leneen du la wàññi dara, te dama alxuraan day sax. Ndax di jàng alxuraan kese nag taxul mu sax, boo ko mokkalee di ko nafar ba ca kese te tari woo yàggee de ba muy dem doo ko yëg. Tari mooy téye alxuraan, rawatina boo ko def ci ak julli muy tuyaaba te du la yàq lu bari. Loolu ñu bàyyi ko xel ko.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na day laaj lan mooy àtte ku woor ba noppi toog ci jataay boo xam ne dafa am fay ñuy tux daal, sax si di ko tuur, ñu ma doon àtte.
Saxaar suus bu ko duggee kooram yàqu na. Saxaaru cigarette, saxaaru cuuraay ak cóola bàyyi ko ci cin, ñetti saxaar yi day yàqu koor ci mas bi aw maaj. Matt ak këriñ nag ak saxaari oto yi nag jéggal nañ ko moom. Kon yooyu nag bàyyi xel. Te xam-xam saxal na ne it li ñuy tudde ak tadxiin asalbi, Tux cigarette ñaari façon tux la: ki tux cigarette ak ki jàkkaarloo mu di ko xër, kooku moom la gën a mën a gaaw la wér yu bari la indi. Kon loolu dañ ko war a tere fépp niñ ko tere Tuuba. Tux cigarette lu doy waar mbokk yi, ñi koy defar Munazama al alami li siha, organisation mondiale de la santé, da leen forcé na leen da ngeen bind ci paquet cigarette bi ne yow mi koy jëfandikoo lii baaxut ci sa yaram. Paquet cigarette boo gis man ba noppi, waaye nag may nañ leen ñu di ko jaay. Dañ ko waroon tere mu jeex, waaye bàyyi nit ñuy tux di lor seen bopp di lor ñeneen. Moo tax borom xam-xam it bi wér mooy cigarette dafa xaraam, ndax lan? Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Te ñëpp xam nañu cigarette lori neen la, benn njariñ bu wér nekku ci. Ni da koy tàmm rek mënu ko bàyyi, waaye lor kese. Te ba noppi nag day lor lor keneen, ndax saa booy tux ci wetu nit mu di ko noyyi yaa ngi koy lor, baaxut ci ay pomam, baaxut ci yu bari ci wér-gu-yaram. Bu fekkee ne waa ji ko jublu moom bu ko noyyee, su ko xasee dugg ba mu yëg ko ci ak bëleem rek kooram yàqu. Beneen bàkkaar tegu ci mooy yàq koor. Kon yooyu ku mel noonu waxuma la bu wóorul sax nag nit ñoo xam ne ay tuxkati cigarette moom nekk ci seen biir moom jataay boobu maj lu saqawa.
Taseeg moom mu kii mu xaru, boo taseeg moom mu xaru.
Waaw, xam nga nit kuy toog boo tasee moom ba jàpp mooy war ngaa jël sa matuwaay, fexe bu mu la xeeñ dar sa bakkanam ci ni ngay def boo rombee loo xet goo xam bëgg mu xeeñ, boo dajee waay defal noonu, bu ko defee nga mucc ci moom bàyyi ko musiba.
Waa dafa mel ni waxtu bi jege na, dañuy def benn laaj bi incha allah tëjee ko laaj yi. Ki ne la mooy àtte koo xam ni da daan agressé mbaa mu daan sàcc wala sax mu daan naxaate, waaye dafa tuub te xam ne sàrt tuub moom mooy da ngay delloo tooñaange, te nee na ñi mu tooñoon bari na lool ba xàmmeetu leen, te bu leen xàmmee woo leen comme lu mu leen doyee, kooku nan lay def?
Ñim xam na dem ci ñoom leen jéggul leen, buñ ko baalee mu wàcc. Ñam xamul nag wala ñu faatu moom nga xam ne dem nañ yóbbaale àq yoo xam ne yomal xiyaam baale amu fa. It alayhi salaam noonu nag ku amel àq nit fii te fayoo ko ko yomal xiyaam xaalis bu ñuy faylante amu fa. Ci bor la ko waxoon sax ne ku amel nit bor da nga xam ne yomal xiyaam diinaar amu fa, dirham amu fa, ay xasanaat ak i sayiaat ñoo fa am, jëf yu baax ak jëf yu bon. Ki nga amee àq ba yomal xiyaam te fayoo ko ko baaluwoo ko mu baal la ko, da nga ko fay. Benn nga am ñaawteef ñu jël ci ay xasanaat ñu jël ci faye ko, wala amuy xasanaat ñu jël ñaawteef waa ji jóor la wàññil koy ñaawteefam. Moo tax sëriñ bi jàngale woon ne dellooy tooñaange bu fekkee ne gisoo borom, gisoo njabootam, dem nañ, bu dee alal moom da nga leen di saraxel alal, da nga koy wut saraxel. Bu dee seenu der nga yàqoon nag moom boo leen gisee jéggul leen, bu leen jéggalee baax na. Buñ faatoo nag bay ba ngóorgóorlu te xam ne am nañu dem te faw nga fay leen. Kon fexee ba lu baax loo dégg nga def ko ngir bu yomal xamee nga mën a fay bor desal lu musal, nga mën a fay bor desal lu musal moo fi sës.
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci tontu yi am solo yi te leer. Yàlla suñu borom fay na leen di fay te yàggal taxawaay bi te nangu liggéey bi. Ñi jégalu mbokk yi nga xam ne ñoo laaj laaj yi ci laaj yi nga xam ne des na, ndax des na ci lu mat juróom-ñetti laaj, waaye waxtu bi moo xaw a xoj. Ñu jégalu yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi léeg-léeg ñu wax ne dañoo am ab laaj, waaye fekk laaj la yoo xam ne waajaloon nañ ko ba noppi te sax xëjul ci jotaay bi far. Bu fekkoon ne xajal nañ yëpp jàll, dana nanguwaat yeneen laaj incha allah. Ñu ngi leen di jégalu baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ci jotaay bi ak ci teewlu bi, di ñaan suñu borom yàlla na ko yàgg teewe yàgg ko ànd ci barke Cheikh Khadim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tëjal, tëjal.
Waaw, kon mbokk yi ñu ngi leen di sant, di ñaan yàlla mu nongul ñu ñun ñëpp, defal ñu jàmm àddina ak àllaaxira. Waxtu wi ñu nekk ci koor di waxtu wu am solo, muy fukki fan yu mujj yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam bu mësaan a ñëw day dundal guddi yëpp, di yeewaa këram ñu koy dundal, di ci dàkk it Guddi googu ñuy wax Laylatul qadar, rawatina guddi yu tool yi, guddi biig ci la bokk, 21, 23, 25, 27, 29, juróomi guddi yi Yonent bi alayhi salaam moo santaane nañ ci dàkk Laylatul qadar. Goo ko jiiñ daf ko it du tee bu geneen ga ñëwee na ko defaat. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf doon li'tikaaf fukki fan yépp moom, mu leer na ko ne daje na guddi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, yokk yiw yi yu baax yi ñëpp ñu gën a góorgóorlu, ñaan Yàlla ñu jot ci yiw yi ci biir. Bi salaam waxoon na ne ku Ramadaan ñëw ba jeex ci jégalu ñu la maanaam ku sàggane kon Yàlla na Yàlla jégal suñu bàkkaar bi ñëpp, defal ñu yërmande, waaye Yàlla doon yërmande ak ngërëm mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo taxawalal penc yi ba tey seeni njaboot di daje di dundal diine ci noonu seen liggéeyee, seen taxawaay yu rafet moo tax te Yàlla barke leen loolu bañ am njaboot, ndax am na ñeneen ñu def leneen. Dama daal di màgg màgg, am na ñoo xam ne yeneen lañ koy jeexale. Kon nag nañ sant Yàlla ci mag ñu baax ñu Yàlla defal ñu teete ñuy diine wamoon ñu ba tey jii ñu mën a nekk di dundal diine ci jàmm. Yàlla Yàlla doon leen gërëm, doon leen jàmm te saxal ñu ci seen ñu xëj seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.